Mbokk yi, déglu leen bés bu mag le 13 août ci Arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia. Jamaïcain la ñu koy woowee, xale bi nga xam ne heure bu ñëwee Arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko. Getzner ba ci fila fil dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.
Dañoo signé, voilà, non.
Waaw père, li Lamine wax am na solo de, parce que est-ce que deewoo ak Baye Mandione mooy daan Baye Mandione? Père Kayre, ginnaaw bu ñu la nuyoo.
Waaw, ñu ngi leen di fay, mais xam nga kenn du dem guerre di wane say armes yëpp, mais li ci am mooy dañu préparer guerre bi, te du préparation bu ndaw de. Ngan di préparation lañ ko préparer. Ni muy waxee, da ngay xam ne ki dafa am envie de vaincre, te sport loolu bu ñu la waajal ba nga waaj, booy wax dafa war a say wax dafa war a reflété wu ci say jëf, te ni muy waxee dafay dana reflété wu ci combat bi. Baye Mandione bu taxawee bëre, ñu bëre ak moom, bu xeexee ñu xeex ak moom.
Mais yow xam nga Baye Mandione?
Bu baax, dama ne bu taxawee pour xeex dina doyal, su taxawee pour bëri dina bëri ba dee.
Mais ci ban façon la
Non, kooku dañ ciy def code, dañ ciy def code, mu doon surprise boo mu doon surprise ci amateur yi, waaw. Mu doon surprise. Non si non, deux dernières, dama ne waaw, deux dernières yëpp, deux dernières, waaw, mais deux, mais xam nga des fois nit ñi dañuy xool ay fatiguement moom, mais combat yooyu yëpp la fa am moo ko def. Il faut que des fois ñuy visionner cassette yi contre Gackou bi mujj, mais Gackou dafa taxaw rek, kii moo xeex xeex bi, moo bëre bëre bi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te bu fekkoon ne defoon ne moom làmb dara fam moom Fourrière aussi, gis nga dañ ne dafa sonn, mais Fourrière moo dem ba bàyyi daanu. Am na fu mu jóge woon nag, dañu ngi woon ci liggéey bi, mais mun naa wax ne liggéey bi mat na.
Li nga bëggoon ci moom jox na
Non, lépp mat na, parce que boo amee foo démarrer ci hivernal, combat bi yàggul mu taxaw, ñu ne noonu nañ leen ko jël pour compétition, parce que bi muy bëreeg Gaaku parewul woon à 100 %, mais il fallait ñu jël ko pour mu compétir. Compétir na, yokkaat nañ liggéey bi. Donc je pense que ne incha Allahu rabbi, si kàttanul Yàlla, bu dimanche lépp mat, ah dinañ gis un Bébé Diène new look, si kàttanul new look.
Mais père, li ma lay laaj nii, li tax ma di la ko laaj Lamine, maanaam mooy tey yéen a bokk Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, te sax ñu gis ay actes yoo xam ne ñun wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko à travers Ada Fass ak yenn. Xëy na nag supporter moom supporter la, mais Ada Fass ak Bébé Diène yaakaar naa ñëpp sa njaboot lañu, te ñoom ñëpp benn lañ, parce que Ada bu ñëwee foofu, pour man Bébé Diène ko fa indi, bëggal ko ndam. Après bi mu dugg see ak actes yi, wax yi jot a am foofu, ñenn ci ñenn ñi, du ñëpp nag, mais ñenn ñi, yow loolu looy wax tey xale yi, supporters yi, rawatina waa Medina gi nga dëkkee?
Tout à l'heure moom wax na ko, mënuñu maîtriser ñëpp, mënu nit ñëpp ñi fa daje keroog tey, kenn mënul maîtriser ñëpp. Mais Ada Fass acte bu rafet la def, mooy mënoon na ko bañ a mënoon na toog fee jàpp ñàmburam, mais dafa ñëw pour yokk ko volonté, pour xam nga bu pour mu yokk ko volonté. Mais nag nit ñëpp du ñu benn. Li ñu si mën a wax rek mooy Ada xam na ne kii frère am, kii xam na ne Ada frère am la. Man mi nga xam ne mooy kilifa, xam naa ne lii làmb la. Te léegi dafa am lu xew, ku ci bëri na maay mbaru Ndakaaru, Ku ci bëre ne maay Ndakaaru. Kon kañ bu dee yéenay Ndakaaru, ku ci bëre rek war nga dem mën a jàppale sa morom, daal di ko pousser vers la victoire. Mais ñoom mbëri yëpp amul benn problème. Te 1000 % bi ñuy def dafa gën a retaxal seen diggante. Parce que bu njëkk mbër bu ku ci nekk da nga am écrit boo nekkoon toog jàpp sa ñàmbur. Bañ demee rek ba xel yu rafet yi ne noonu nañ leen créer 1000 %, loolu dafa defar lu baree bari. Aada nag sunu doom la, comme ni mu ko demee ak keneen ni mu ko demee. Acte bi rafet na, ñu ngi koy gërëm di ko sant si loolu. Bu ëllëgee aussi mun na am combat kii daf fay dem.
Bien sûr.
Keneen dem fa, keneen dem. Waaw, kon.
Parce que ñoom ñëpp, macha Allah, tamit gis naa.
Kan ci? Waaw.
Diène Kaïré ak ah Mbagnick ak ba ci kii Pulo Boy Pulo. Macha Allah, ñi ngi màgg. Secret bi lan la léegi écurie Soumbédioune?
Waaw, secret yi boo xoolee deux dernières années yi, dama jékki-jékki toxu woon kër Ndiaye Lo, toog fa benn 2 ans yoo xam ne dama fi bàyyi ñoo xam ne samay coach lañu. Mais borom kër warul gëj ci këram. Dama fi gëjoon, mu daal di feeñ. Ba mu feeñ, ma xam ne lii bu équipe bi suuxee, dama ciy am part de responsable bu rëy rëy rëy. Su boobaa du ñu wax xale yi, dañu naan Père Kaïré moom moo tax écurie bi daal di suux. Mu waral nag ma bàyyi loolu, daal di ñëwaat fii. Damay jóge kër Ndiaye Lo chaque fois di ñëw. Yenn saa yi sax ma toog Medina gi semaine, xam naa dinañ ne waaw, kii xanaa amul kër gu mu dëkk. Mais écurie moom ma ko jaral ak xale yi ñoo ma ko jaral, parce que ñii dañoo war a toj. Ni Parcelle di toje seen ay mbër, Géejawaay di ko toje, non, Medina dafay toj par force, day toj. Barki yonent bi day toj. Non si day toj. Kenn xale yi kenn mënatu leen téye, parce que ñun dañu ne si ginnaaw lépp luy xam-xam fii Yàlla defal nañu ko, lépp luy xeetu entraînement. Ku ci bëri sonn xamal ne xëy na des fois nag day am lu ci rax làmb. Mun nga liggéey ba foog ne nga dem am lu ndaw lu la téye, téye xol bi du tàkk, xol bi tàkk mu bañ a génn. Mais loolu yëpp danañ ko fat. Ay mbay ay expérience lañu, ay mbër yu mag lañu, xam nañu. Mais je pense que ne loolu, et puis man loolu laa leen di wax ne leen dañu bëgg ni Parcelle amee ay champion. Non, te booy gëm nañ ko, ah, muy moom, muy Diène, muy Serigne Ndiaye, Ibou Afia, Ada Fass, Mbagnick, booy dañu war a toj. Potentiel mi ngi fi, bu dee mbooloo ñëpp ñu ngi leen di topp léegi. Ñu ne ñu xool Père Kaïré mi ngi seen ginnaaw. Lan moo ci deseti? Affaire bi yéen la.
Père, dafa nekk fu am solo. Yaa ngi ci 1000 % bi, damay des ak yow foofu noonu.
Waaw, acca bismillah.
Parce que gis nañ ni depuis bu mu taxee ba léegi yaa ngi ciy bay seen yow tànk. Mais dafa mel ni wéetaay am na ci, donte yow da peut-être da nga mal placé pour wax ko wala ngay rafetal. Tudd nga fi Tafa gi, Serigne Ndiaye, poulain wu Tafa Gueye la.
Waaw.
Ay mbay gi da nga leen fi tudd. Poulain wu ba ay bari jonn lañ. Yow nan nga def ba convaincre ñooñu ba yu mel ni bu ñëwee ñoom tamit ñu leen ciy gis, wala ci préparation yi ñu leen ciy gis, donte deux fois par semaine lay doon?
Je pense que xam nga des fois maanaam nga woote ndaje ñëpp ñëw, loolu Yàlla rek ko mën. Mais bële passé gisoon nañ fi Gris Bordeaux, gisoon nañ fi ñoom Mbaye Guy, gisoon nañ fi. Xëy na waaw, du dëgg. Tafa Gueye, waaw, man moom maanaam dama nekk di xàll pour ñoom ñu gis. Bu ëllëgee ñu bàyyi xel ne maa ngi ci di xàll, parce que lañu naan bu ñaay buy xàll njaboot gaa tax. Te 1000 % bi am na lu rëy lu mu joué ci ñoom seen biir. Wax naa ko tout à l'heure, dañ leen di tàllal loxo rek woo leen. Xam nga des fois xel mun na fatu, mais ñu ngi tàllal loxo Moustapha Gueye, ñu ngi tàllal ñoom Bada Diom, Moustapha Tine, xam nga, parce que ñoo ñëpp ñu ngi si làmb te bu ëllëgee dañuy soxla aussi booy ñëw taxaw. Te ñoom Bada ñoom ñëpp ñu ngi ci groupe 1000 % bi. Bada ñoom ñëpp a ngi ci groupe 1000 % bi, Giree ngi ci, Giri dee ngi, ñëpp a ngi ci. Ñun daal li ñu def mooy rafetal pour ñu ñëw bokk, pour xool li yeneen écrits yi def ñu daal di ko def.
Am na solo, mais Père Diène sànq dañ ko laaj, mu ne Zarko wax ja bëri na te ragal la. Lii nelaw ci moom maa koy feeñal la wax. Ma ne ko luy nelaw, mu ne ragal la. Combat boobu Zarko fi mu nekk nii toppe na leen mbooro de.
Waaw, man damay jàpp ne bataille psychologique la rek. Zarko moom bon bataille psychologique lay def, Diène bataille psychologique lay def. Waaye nag combat capital la aussi.
Kon ragal gi Diène di wax.
Waaw, moom bon xam nga bataille psychologique, xam nga Zarko woon nañu ko mu ne wax naay wax, ñu ngi suivre, ñu ngi déglu. Mais daal combat boobu du ay wax. Combat Diène Zarko du ay wax. Xam nga lan la? Bés ba ñu dongali ñoom ñaar taxaw, arbitre bi génn seen diggante. Lépp lu musa wax moom na dëggal boppam, Diène lépp musa aussi na dëggal boppam.
Looy waxoon dellu ca.
Waaw.
Gëm nga Diène mën na daan?
Ah, Bébé Diène tontul ma loolu, du ma ci wax ba na xale bi tontu rek. Mbërëy tontu loolu.
Am na solo. Waa léegi aca ñu jeexal.
Dama ne ni Zarko mooy door a laal laalaake. Combat bi mu taxee ba léegi maa koy wax.
Zarko moo ngi door laal, mooy door a laal laalaake.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw. Décembre lañ koy xam, incha allahu rabbi. Ñuy liggéey lu ñu war a liggéey yëpp. Waaw, di nuyu ñoom Jeelaani, xam nga, di ñuy ñoom, xam nga, sama kenn si man. Waaw, noonu Jeelaani sama boy bi ak Madiw, comprendre nga. Maa ngi nuyu, xam nga, kenn ku si man, sama jigéen muy Ami Sadio. Ami Sadio maa koy nuyu bu baax ak Junior rakam, xam nga, di nuyu ñoom sama mafia Sadio bi yëpp, maa leen di nuyu. Moustapha Casamance maa koy nuyu. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaanal Yàlla tamit promoteur bi.
Jamaïcain jam.
Jamaïcain, waaw, jar naa nuyu ndax sonn na si xale yi tamit. Waaw, di nuyu tamit promoteur yëpp. Baye fii.
Waaw.
Na lépp rafet rek.
Mu nice rek.
Mu nice, ay jullit lañu.
Waaw.
Du ñu am lu ñuy wax nag, mais combat bi sonn naa si torop. Waaw, nekkul si ay làmb yi moo tax, mais dama ci sonn torop. Di ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ma si Yàlla defal jàmm, may ma gudd fan ak wér-gu-yaram ba jouru làmb ji man nag sama xel bu dal, may leen ndam waa Medina, incha allah. Njoon ma njoon Fall. Waaw, Sidaati mooy ñëw dal sa kaw nag de. Serigne Bamba ay Ali Mbaye ay.
Ah mbokk yi, déglu leen, bés bu mag le 13 août ci arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la. Yemul foofu, kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production. Yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Booy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production, du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko, Getzner ba ci fila fil, dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.